Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen dar fajar yi ba tey ñu toll ci awwalu maa yajibu alal mukallafi. Tey ñu jël beneen jikko ci jikko yi nga xam ne warul mukallaf, mooy wa ru'yatul fadli alal xayri. Yow mukallaf bi, yow jullit bi, ngay gis ne yow yaa gën keneen. Mbokk yi, ngëneel Yàlla koy defale. Olof yi dañuy wax ne suuf bu sutee moroomam dañ koo jal. Ngëneel nag ci doomi aadama yi, fi ko Yàlla teg nattukaay bi ak ñun fi ñu teg nattukaayu ngëneel du benn. Ñun am na ñoo xam ne ngëneel fiñ ko teg mooy ci deret. Diw ci yax bu rëy la bokk, diw ci askanu sàngam la bokk, diw ci fami sàngam la bokk. Am na ñeneen ñoo xam ne seen nattukaay ñu ngi ko natt ci am-am. Diw daal li mu yor nangam nangam li mu am. Am na ñoo xam ne seen nattukaay ci ngëneel ñu ngi ko def ci taar. Ñii seen nattukaay ñu ngi ko def ci seeni xeet. Nit ñu baree bari, kenn ku nekk ci ñun ci famille yi ak mbokk yi, nattukaay yi ñu yaakaar ne moom buñ ko amee ñoo gën ñeneen, yooyu nattukaay Yàlla daka man suuxal, Yàlla daka dàq, dara daganu ci. Bu dee ak mbokk, ñun ñëpp ay mbokk lañ, kullukum min aadama wa aadama min turab. Bu dee deret kazalik. Bu dee am-am, Yàllaay maye, dafa abale rek. Léeg-léeg nga gis ku yor lu ne gàññ mujje wala kaana, nga gis ku amul dara mujje am. Kon yooyu du nattukaay yi, yooyu kenn du ci gis ne yow yaa gën nit ki. Wa ru'yatul fadli alal xeyri, nga gis ne yow yaa gën kii, kii maa ko gën, foo ko teg? Yàlla nattukaay bi mu wax moom la ñuy gënalante mooy ragal Yàlla. Yaa ayyuhan naas, Yàlla nee na yéen nit ñi, inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, man Yàlla maa leen bind ci ay góor ak jigéen. Wa ja'alnaakum shu'uban, ma def leen ngeen nekk ay peuple, wa qabaila ak ay giir, li taarafu, pour ngeen xamante. Waaye mu ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Foofu mooy nattukaay bi. Nattukaay bi mooy ragal Yàlla, nattukaay bi mooy diine, waaye du xeet, du yaram, du dëkk, du am-am. Yow lan nga mën a yor ba ne yow yaa gën nit ñi, ba ne yow yaa gën kii? Lan yéen a bokk fu ngeen bàyyeekoo, yéen ñëpp ci suuf ngeen bàyyeekoo. Aadama mooy seen maam. Suñu daggee sa yaram bi deret mooy génn, bu ñu daggee yaramam deret mooy génn. La ko gënee? Su tax nga ne yow yaa ko gën? Fan nga ko teg? Fan nga teg di fëgg sa dënn ne yow yaa gën nit ñi? Kenn gënul kenn. Am na ñoo xam ne seeni nattukaay, seeni sant nangam lañ sant, dañ leen war a raamal, dañ leen war a sukkal. Déedéet, Seyduna Muhammad alayhi salaatu salaam moo gën ci nit ñi, te daawuñu ko raamal, daawuñu ko sukkal, daawuñu ko, daawuñu ko, daawuñu ko. Yi ay aada la ak ay bidaa ak ay bokkaale, dañ ko war a lem sànni ko fële, dundu diine Yàlla ji, bàyyi dundu aada yi ak bidaa yi. Diw dafa sant nangam, diw xeetu sàngam, diw diwa ko jur. Yooyu ma ne du nattukaay yi. Nattukaay bi mooy nattukaay bi ñu Yàlla jox, te mooy diine, te mooy ragal Yàlla. Ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi moo gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ay mbokk Quraysh, ñoom Abu Lahab, Ñoom Abu Jahlin, ñoom Ummu Jundub. Waaye lan la Yàlla wax? Yàlla nee na ñooñu ña nga safara. Xoolal Bilaal, ku ñuul la woon. Yàlla ne ko Bilaal, dégg naa sa ñaari tànk di rukki rukki biir aljanna, te yaa ngi fii ci kaw suuf di dund di dox, ma dégg sa tànk di yëngatu aljanna. Yow Bilaal, lan nga liggéeyal Yàlla ba say tànk di yëngatu aljanna? Mu ne ko ya Rasulallah, mu ne ko labbayka, mu ne ko saa yu ma jàppee njàpp mu bees dinaa julli ñaari ràkk. Mbokk yi, ci diine la ñuy rawante, ci ragal Yàlla la ñuy rawante. Kenn du rawante ci yii tey nga xam ne nit ñi moom lañ def ngànnaay di ko xeexe, di ci tamante dëmm. Diw ak diw waruñoo sëy, lu tax? Ndax bokkuñu xeet, kii xeetu sàngam, kii xeetu lële. Diw warul toog ci lalu diw, moom warul toog sunu kër ndax nangam la sant. La ilaha illallah. Moom warul dugg ci kër gi parce que nangam la sant. Ñoom sunuy jaam lañ. Jël nit ñi di leen xaaj ay paaji paaj, ay ndamba ndamba, ay këri kër, di xaaj nit ñi ba leen di xaaj ci armeel yi. Ñoom diw buñ deewee fii lañ leen di suul, diw ñoom diw buñ deewee fii lañ leen di suul, ñee buñ deewee kenn du leen dugal ci armeel yi, ñii ci guy yi lañ leen di dugal. Loolu fan la ko nit ñi teg? Ba pare di woote wu ne ñun ay jullit lañ, lislaam lañ gëm, Seydina Muhammad mooy sunu yonent. Nit bu tuubee bàyyi ay bidaa, dafa war a bàyyi bidaa, bàyyi aada, bàyyi bokkaale. Ki ne man dama tuub, man ci lislaam laay dund, lislaam moo koy àtte. Te yii nii ñuy wax yépp dara du ci lislaam. Bu dee sant du lislaam, bu dee tur du lislaam, bu dee deret du lislaam, bu dee ak mbokk du lislaam, dara du ci lislaam, dara. Kon yooyu lislaam dàq dañ ko war a teg fële. Amoo droit na yow yaa gën nit ñi. Yàlla nee na falaa tuzakku anfusakum, bu leen setal seen bopp. Moom Yàlla huwa a'lamu bi man ittaqa, moom moo gën a xam anak ñan ñoo ragal Yàlla. A taxaw fee di fëgg dënn, man nangam, ñun sunu maam, ñun sunu, ñun sunu. Loolu du diine. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ ko dégg mu naan sama maam, wala mos nañ ko dégg mu ne maay diw, wala mos nañ ko dégg muy bàkku? Ndax mos nañoo dégg saxaaba ya, boroom xam-xamee, nit ñu tedd ñi di bàkku? Bàkku du diine, fëgg dëgg dënn du diine, di wone yow yaa gën nit ñi du diine. Kenn gënul kenn. Yàlla nee na ki gën nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Mbokk jullit yi, dana araam ci mu kàllaf mu am pas-pas ci xolam ne moom moo gën diw mi wala moom moo gën nit ñi. Loolu saa yoo ko seetloo ci sa bopp, bu yeboo nga xoolaat sa diine. Saa yoo yëgee ci sa xol bii, ci sa dënn bii ne yow yaa gën nit ñi, xoolaatal sa bopp. Saa yoo yëgee ne am nga pas-pas ne yaa gën nit ñi, xoolaatal sa bopp. Ndax nit nga, Yàlla la sàkk, fi la Yàlla sàkke la Yàlla sàkk nit ñi. Fi nga jaar juddu fa la nit ñi jaar juddu. Ween yi nga nàmp yooyu la nit ñi nàmp. Suuf si nga dox ci la nit ñi dox. Asamaan bi la tiim moo tiim nit ñi. Kon loo gën a nit ñi? Teraanga bu la Yàlla may, santal Yàlla. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla la ko may. Teraanga bi la Yàlla may, sant ci Yàlla, jaamu ci Yàlla, waaye bul fëgg dënn di wane ne yow yaa gën nit ñi. Soo deewee fan lañ lay dugal? Ci morgue bi. Ki nga ne yaa ko gën, fu ñu koy dugal? Ci morgue bi. Dañ lay futti futti ko, sang la sang ko, sang la sang ko, yeew la yeew ko, teg ci kanamu jàkka ji, jullee la niñ koy jullee, liñ lay jullee moom lañ koy jullee, niñ lay suule noonu lañ koy suulee. Kon loo ko gëne? Mbokk jullit yi, bu ñu Iblis këf, bu ñu seytaane yàq, seytaane ba mu ne maa ko gën ca la yàqule. Ana xayrun minhu, maa ko gën, Yàlla ne ko pare nga. Keroog ba Iblis taxawee ne maa ko gën, génne baat boobu ci pas-pasam wone ko, keroog la ko Yàlla dàq ci yërmandeem, keroog la ko Yàlla génne ci aljannaam. Waaw, kon yow tamit boo taxawee ne yow yaa gën diw, yow yaa ko gën a baax, yaa ko gën a nangam, yaa ko gën a, yaa ko gën a, yëgal ne am nga jikko Iblis, yëgal ne melokaanu Iblis mi ngi lay yoot, yëgal ne yoonu Iblis yaa ngi ci, te yëgal ne boo deltuwul ginnaaw Yàlla dina la dàq ci yërmandeem ëllëg. Yàlla nee na yéen ñëpp maay seen boroom, man kenn laa, yéen ñëpp samay jaam ngeen, na ngeen ma jaamu. Jeex na.
Wa ilaahukum ilaahun waahid, seen boroom mooy Yàlla, amul kenn ku dul moom, yéen ñëpp ay jaamam ngeen, na ngeen ko jaamu. Kon mbokk jullit yi, ñu ngi jéggalu kàddu yi, loolu mooy darsa tey. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.